Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ñëw ci suñ deuxième partie ci buntu koor, muy baabu siyaam, lépp lu aju ci àttey koor ci lislaam. Kon nit ki buy dog, bëgg nañ mu doge tàndarma ju tooy. Bu ko amut, mu wut tàndarma ju wow. Bu ko amut, mu guux ay guux ci ndox. Ndax dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma ju tooy la daa doge. Bu ko amut, doge tàndarma ju wow. Bu ko amut, guux ay guux ci ndox. Tàndarma ji nag sopp nañ ci mu nekk lu tóol, benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar, te bu ko weesu. Waaye nag sib nañ koo xam ne nii heure dog day jot mu continuer bañ a dog. Loolu la ñuy wax alwisaal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne laatu waasiloo, doonte moom sax daganal nañ ko ci moom ndax ci ay jagleem la bokk. Waaye nag koo xam ne nii Màkkatal mukarrama nga dëkk, sopp nañ ci yow booy dog nga doge ndoxum zam-zam ndax barke ba. Boo boolee nag ndoxum zam-zam ak tàndarma, def nga lu rafet. Li tax nag ñu sopp ngay doge tàndarma ak xeet yi demee ne moom, ndax dañ ne day mel ne bët bi dafa xawoon a jeng, gisub doomu aadama dafa mel ne da koy delloosi boo dogee tàndarma. Kon am na njariñ, ndax nit ki bu sonnee rek boo xoolee bëtam da nga ko ja xam coono yooyu ak jéngi-jéngi boobu, boo dogee tàndarma da koy delloosi. Niki noonu tamit sopp nañ ki nga xam ne dafa woor mu ñaan, ndax ñaanam suñ boroom da koy nangu. Ñaan gi nag mooy diggante bi mu yëkkatee li muy sex, mooy tib bi, moo xam tàndarma la wala ndox mi, ak teg gi mu koy teg ci gémmiñam, diggante boobu mu ñaan fi. Moo tax diggante boobu ci lay wax ñaan gi nga xam ne moom la aji woor di ñaan, mooy allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir lii ma xaddamtu wa ma axartu. Yow suñu boroom, yow laa wooral, yow rek laa gëm, te yaa ma wërsëgale lu ma doge, Yàlla nga ma jéggal bàkkaar yi ma jiital ak yi ma mujje. Koor nag dafa am ay charte. Charti koor nag ñetti xaaj la. Première xaaj bi mooy liñ naan shurutul wujub, mooy charte war, mooy condition yi nga xam ne bu dajee ci nit ki koor da koy war, doonte defu ko da koy war. Mooy na nekk ku majeur. Majeur mooy benn mu am 18 at, wala mu gént ànd ak jigéen ba ndox génn ci moom, wala mu sax kawaru naq wala kawaru poqutaan. Baneen charte ba mooy mu mën a woor. Kon ñaari charte yooyu fuñ daje ci doomu aadama, koor war na ko. Am na yeneen charte yu ñuy wax charte wér, mooy shurutu sixa. Kon shurutu sixa faqat mooy charte yi nga xam ne bu dajee ci yow koor ga wér na, bu ca benn manqué koor ga wérul. Ba ca njëkk mooy al islaam, na nekkub jullit. Kon koo xam ne ni woor na te nekkutub jullit, koor ga wérul. Ba ca des mooy lépp luy dogloo mu bàyyi ko. Kon bu dee dangaa woor ba pare liy dogloo nga koy def, sa koor wérul. Baneen ba mooy fanaanoo yéene. Kon boo wooree te fanaanoo yéene, sa koor baaxul. Moo tax ñu ne la woon ginnaaw woor weeru koor la, mu nekk woor goo xam ne dañ koo war a toftale, benn yéene ci bis bu njëkk bi rek doy na sëkk. Baneen ba mooy jamono joo xam ne nii kenn nanguwul ku ci woor, kon woor ga wérul. Kon nga xam ne nit ki koor gi mën na koo war ba pare bu ko defee du wér, mën na koo def mu wér waaye wëru ko. Kon ñu ñëwaat ci ñetteelu xaaj bi muy shurutul wujub wa sixa, mooy charte yi nga xam ne bu dajee ci yow dalay war ba pare boo ko defee mu wér. Yooyu ba ca njëkk mooy am xel. Kon ki nga xam ne moom la war mooy ku amum xel, waaye nag bu amutum xel bu ko defee du wér. Kon al aqlu muy am xel, charte wujubin wa sixa, charte wér la ak wér. Ba ca des mooy set ci dereti règle wala dereti wasin. Kon ki nga xam ne amul dereti wasin bu wooree ak kooram wér na. Bu ko woor waree ba pare mu am dereti wasin, koor ga wérul. Kon da koy war ba pare mu bañ a amee dereti wasin wala dereti règle. Baneen bi mooy waxtu koor wa tàbbi, lu mel ne Ramadaan nga xam nañ Xam nañ ne ginnaaw baraxlu lay am, nga defe ko ci jamono jooju mu tudd koor. Kon loolu mooy ñetti xeeti charte yi nga xam ne moo am ci koor, muy charte yi war giñ la waxoon, muy nekk majeur ak mën a koor, charte yu wér gi nga xam ne bu ko defee koor ga mën a wér, muy nekkub jullit, bàyyi lépp luy dogloo, fanaanoo yéene ak jamono ju nangu koor. Charte yi nga xam ne moo dajale mu war ko ba pare bu ko defee mu wér, mooy am xel mu set ci dereti régal ak dereti wasin ak waxtu koor wa tàbbi. Kon loolu mooy seen deuxième partie ci lu aju ci koor. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullah.